Jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi Serigne Ndiaga Diagne al imam ak mboolem njabootu maam Ndiaga Fatim gi. Waaye tamit di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a amee liggéey bi di saytu fi nga xamante bi foofu la doomi Njaañ nekk di liggéeyal Seexul Xaddim, di dox ci l'islam, ngeen leen di jël ngir mu doon ay image yoo xam ne day jàll ba kenn ku ci nekk di ci mën a jariñu. Lii nag di liggéeyu Serigne Touba Seexul Xaddim, Yàlla dogal ñun ñëpp teew fi ngir suñu maam Soxna Jaara, di ñaan Yàlla suñu borom yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem. Waaye di ñaan it mboolem ku fi teew Yàlla suñu borom defal la ay tawféex, ñu fekk ko déwén kenn bañ a manqué, te lépp luñ ci jëf ren rek mu néew mu bari, bu déwénee Yàlla nan mën lu ko raw, te Yàlla suñu borom fulal ñu ko, làqal ñu ko fi yàq àggut. Lii nag mooy dalub daayiratu soppee Serigne Fallou Touba Gambie, waaye nag ñu ànd koog mboolem waa Njaañ, waaye ànd koog tamit mboolem muridi, ndaxte dal bi moom mën nañ ne xàmmewuñ fi ku fi dëkk Njaañ ak ku dëkk Gambie ak ku dëkk Touba ak ku dëkk Ndar, ñëpp a ngi fi ñëw teew ngir Soxna Jaara. Waaye tamit ñu teeru leen, fas leen yéene tamit teral ba keroog ñu fiy jóge ngir jëmmi Soxna Jaaratullaahi. Kon dañuy ñaan ci barke Seexul Xaddim rek, yal na Yàlla suñu borom boole ñu defal tawféex, defal ko mboolem jullit. Ki nga xam ne itam mooy jëwriñu liggéey bi di jëwriñ Bàcci Gueye, moo jiite daayira soppe Serigne Fallou bi nga xam ne moo nekk Gambie, moom moo teew fii, waaye nag ak yeneen i daayira yoo xamante ni ñu ngi fii ci Sénégal ñëw ñu ànd siyaar bi. Kon dañuy ñaan rek bépp aajo boo xam ne nit andi na ko fi rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara bala nga fay jóge. Waaye bépp jàngoro boo xamante bi tamit nit indaale na ko fi tamit, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teggi ba mu set wecc, ba booy dem nga demaale ak wér péng. Di ñaanal ñi nga xamante bi ñu ngi tëdd ci hôpital yi, Yàlla suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xamante bi tamit ñu ngi ci ay jafe-jafe ak i njàqare, suñu borom génn leen ci loolu. Waaye itam di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi, Yàlla suñu borom génne leen ba delloo leen ci seen sago, te dootu ñu defaat leneen loo xamante bi ne moo leen ciy yóbbuwaat. Ñu ngi jéggulu ci kàddu yi, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Waaw, noo ngeen nuyu baax, di leen siyaare, di ñaan yi nuy liggéey mu jëm ci Poroxaan ji, Maam Njaaya nangu ko ca fuyenu ko. Ñun nag mu ñooy daay soppe Sëñ Fallou bu nekk Gàmbi, ñoo fi ñëw ànd ak mbooloo mu takk ci màggal gi. Ah, bin ak seet wax dëgg Yàlla, bin xëyee jàng nan Alxuraan, jàng xasida, nekk ci baynde yi. Bi nekkee ci baynde yi ba guddeet, am na kuréel dana fi yëngu, ay jàngkat it awa danañ fi yëngu. Ginnaaw yooyoot daayira bi moom buñ jógee ci Poroxaan ji, may na dañuy waajay Kazu Rajab, ndax buñ fi jógee dana dem sëñ Abo jébbal ko addiya ji, demaat kër baay Papa Thioune di togg ay xéewal di ko yóbbaat ci barabu sëñ Fallou bi. Muy daayira boo xam ne daal moom fi mu toll yi ko tax a jóg dëgg-dëgg moo liggéeyee sëñ Touba. Mboolem fu liggéeyu sëñ Touba ne rek, kenn man faa def sunu yoxo jot ca ngërëmal sëñ Touba, danañ ko fa def. Nuy mbooloo moo xam it ay Gambien a ngi ci, ay Sénégalais a ngi ci, ay ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci. Waaye yey dëgg-dëgg mbir mi mooy ànd liggéey sëñ Touba. Waaw, tudde suñu bopp it soppe sëñ Fallou, muy ay Gambien ak i Sénégalais moo nu tax a jóg. Bindikee dem nan dayay wut nan ay xéewal yëpp doy na. Sànq da ngeen fekk nu sedd ndekke yi ci kanam tuuti, ñii ngi dafay juus, ñii ngi dafay bisaab, waaso yëpp daay am na, waaye yëpp dañ koy fa rek sant ko Maam Jaara, te di ci ñaan ngërëmi adduna ak ngërëmi àllaaxira. Seen site bi noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom yokku yéen ci barke Maam Jaara, ndax it def ngeen yu am solo. Sant na leen bu baax, gërëm nañ leen. Yaay na ngeen fi yàgg, yaay na ngeen wéy, yaay na ngeen am koom mu dem ba doon ni teye. Maam Jaara mën na ko, yaay na am ci barkeb sëñ Fallou. Njaañ yu nekk Gàmbi ñëw fii am këyug Maam Jaara. Këy gi nag comme ni ma koy waxee, këyug Sëriñ Tuubaa la, amul xejj amul seen. Mboolem ku ñëw ci këy gi na nga jàpp ne sa këy ya da nga yekk ba suur, da nga naan ba màndi, da nga tëdd. Yi nu des daay mooy mbaay mii nga xam ne nekk nañ fi, fas nañ yéene ku ci mën a jàpp ba Poroxaan ji deesee nu defay ko ba ku dikk dugg ci biir mbaay mi ñoo ngi ci taaja yoxo.
Ñi ngi ñaan nag ni daayee kaamil sëñ Njaga Jaañ ji siiwe ba àgg fam àgg, yaay na ko seen sët bi na ko siiwe ci barkeb sëñ Tuubaa. Sant nañ bu baax, gërëm nañ. Yaam bi nag moo xaw a doy waay, waaye sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf. Waaw, daayira bi de moom bin ko sosee léegi xaw naa doonu déey, ndax gën ngaay néew am na 15 at, ndax daayira bi ci ndiggéey sëñ baayam sëñ Fallu yan ko sose. Mu nekkoon daayira bu xaw a néew dooya nag ci ni ma koy mën a waxe, ndax jébb addi ja njëkk jébbal sëñ Baara ñi ngi fa jébbal 30,000 ca boobu ab 7% yooyu. Bi ma demee man mii ba wax ko sëñ Baara, sëñ baayam sëñ Fay moo ne fu ngeen bëgg daayira bi àgg dana fi àgg. Te yam ma waxoon man teg naa ci sama bët. Safay gi ka ca topp ñun waa daayira bi ñaari giyam yéen jënd waajee ko màggal sëñ Tuubaa gi. Kon nag yéen sëñ Baara waxoon gis nan ko. Te fii ni def fii Poroxaan moom la ni def Kazu Rajab wàccaayu màggal ji jaañ xam na ci dara ak maam Caat Cuun ak Xaadim Cuun mais noo fa fanaa jàng ba asamaan set. Kon daayira bi way naa am ci 15 at, waaye at mu jot nag day gën a yokk moom, ndax sëñ Baa yaa ko sos moo nu ca waxoon waxam ju yëy ja ca wax ja bisu set nu teg ci bët. Daayira bi moom mbay bayu ko ci mbay taya jàpp mu dem, ñàkk jàpp mu dem, noonu de ko sëñ Baaya waxe woon, noonu ya ameet. Waaw, ñoo ngi sant mbooyam ku bokk ci daayira bi ak foo man di tooy ak ku man di doon, ñoo ngi sant di gërëm. Jërëjëf.